Mbokk internetu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom, tabarkàlla, nee naa leen lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil. Waaye nag baaxoon nañu ndaanaan yi nga xamante ni dañ leen di dalal, di waxtaan ak ñoom ci seen liggéey, di waxtaan ak ñoom nag lu baree bari ci réew mi. Tey nag mën naa ne ndaanaan kullu fadilin la ñu dalal. Tey ki ñu dalal mooy xale bi nga xamante ni, comme ni ma koy waxee rek, nee naa la mën na toog 10 at, mais bu génnee Sénégalais yëpp nanguwaat ndax cofeel bu ñu am ci moom, naturel bi nga xamante ni moom la def ak mën lu muy def. Kooku mooy kan? Kooku mooy Dior Mbaye. Dior Mbaye la ñu dalal tey, borom lalle, borom ne ko dem naa, def na fi yu bëree bëri. Moom la ñu dalal tey, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Dior, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Lalla, maa ngi lay fay Diamant Noir, di nuyu waa Dakar Buzz, di kontaan ci invitation bi, vraiment plaisir la ci man.
Mais te émission bi moom day ñuul wala day lëndëm wala day rafet, ñaari Diamant Noir?
Laa émission bi naan ñi lay def, tubarkàlla.
Déggal ayca, mi ngi noonu. Gannaaw bi mu nuyoo moom Dior, waaye nag ma leen di jaajëfal lu baree bari waa salon Taaral, fàttewuma leen benn yoon, ñu ngi foofee ca Maristes ci côté Brioche Dorée bi. Dem leen gaaw seeti monsieur et madame Diop, ñu daal di leen defal maquillage yaa yi tey coroo fi jaar ci bopp bi xawaa, comme ni may ànd ak ñoom rek chaque jour. Léegi nag damay daal di waxtaan ak sama invité Mbaye.
Yee.
Tey Dakar Buzz nga laal de.
Ah, tey Dakar Buzz laa laal. Dakar Buzz.
Dakar.
Dakar bi 10.
Ayca, mi ngi noonu. Baaxoon nañu saa su ne bu ñu dalalee suñu ndaanaan, li ñuy bëgg a njëkk xam ci moom, fan la juddoo, fan la yaroo, njàng mi fan la toll. Xam naa nag bokkoo ci ñi yem CM2 yom moom, macha Allah.
Waaw, man de géwél bu ñu xoj laa, jàngaloo ma. Man maa ngi juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay, di tiitaroo Géejawaay, di sëy Géejawaay, maanaam sax sàpp ci Géejawaay, macha Allah. Jàng nag ba wax dëgg Yàlla egg terminal, waaw, am bac ci géwél bu toll ni man, macha Allah.
La droit.
Waa, di yëngu ci milieu musique bi, di ci góorgóorlu.
D'accord, mu nekk lu am solo. Comme ni nga ko waxee noonu, ginnaaw bi nga paree ci jàng bi, avant ngay ñëw ci musique bi, est-ce que def nga ay métier?
Non, defuma benn métier. Avant maa ñëw ci musique bi, théâtre laa def. Te théâtre boobu, man ak ñun ak suñuy groupe rek ñoo nekkoon ak ñoom Tan Bombe di foo noonu. Théâtre bi mujj jël benn tollé bi. D'ailleurs sax mën naa ne théâtre bi moo ubbi buntu way bi, parce que ca laa nekkoon di wayantu rek, nit ñi ma ca seetaan ñëpp ku ci ne naan mu ngir Yàlla wayal, wayal, wayal. Foofu la amour way bi ubbeekoo. Mën naa ni loolu moom moo éclore li doon nelaw ci man.
Yaa ngi fàttaliku ban pièce nga njëkk a joué ci théâtre?
Waaw, Déception la. Maa ngi ko tourné ak ñoom Père Mbaye, maa ngi leen di nuyu au passage, ay ñoom Tan Bombe ak ay ndaanaan daal, macha Allah, ñoo xamante ni ñoom après dañu jël seen yoon ci théâtre bi ba pare def seen ay preuve. Mais man dama xaw a dévier tuuti dem ci côté musique bi. Waaw, te macha Allah tamit gars yaa ngi ma ciy jàppale, maa ngi ciy def ay preuve.
D'accord, mu nekk lu am solo. Mais musique bi, lan moo la ci dugal? Xam nañu ne géwél nga. Mais est-ce que da nga amoon mag buy way, da nga amoon sa yaay da doon way wala sa papa ba tax nga bëgg ko?
Waa, ñun moom képp kuy way Sénégal fii, ñun dañu bokk ak moom. Ndaanaan yi fi Sénégal yépp samay mbokk lañ, ndax géwél moom benn bopp la. Man faramaaren laa ñaari yoon. Waaw, Waly cousin la ci man, Kumba Gawlo sœur la ci man, ñun ñëpp benn la. Donc kon man famille géwël, famille waykat laa bokk. Voilà, sama maam moo daan way taayaanu dammeel ya, sama maam moo daan ànd ak buur. Kon ñun way dañ koo doon daal, voilà.
D'accord, mu nekk lu am solo. Bi nga nekkee xale daan nga ko fawee, ñu naan la kii bu màggee waykat lay nekk, ngay sàcc di dem ci yenn programme yi di seetaani mbappat yeeg yooyu ak simb yi, ndax seen jamono xam naa looloo xewoon.
Waaw, suñu jamono ñun ba jamono bi ban la man ba enfant.
Waaw, non, bi nga nekkee xale, waaw.
Simb, man est-ce que fekke naa fi simb lu bari?
Fi simb?
Non, simb moom xam naa ni.
Joor, man fekke naa simb de, simb yàggul.
Simb.
Waaw.
Man sérieux, kon boog fàttewu ma ko, fàttalikuwu ma ko. En tout cas man daal li moom leer na ma ni xam naa ni simb amoon na, mais comme simb ni mu daan ni mu kiyee nii da kii naa ko daal, mais comme fàttaliku ko ba war faa toog di way, moment boobu fekk na ma gënoon nekk xale xale. Mais man fi ma commencé way carrément, ñun ñëpp ñu ngi koy fàttaliku, à part juste benn émission bu tudd Relève bi te TFM doon ko def, foofu laa njëkk a wayee.
Foofu lañ la njëkk a joxe
Foofu lañ ma njëkk a joxee micro, foofu laa njëkk a wayee. Donc Après, par la suite, ay nit di ma découvrir, may continuer di way, di sàcc tamit, comme ni nga ko waxee, di dem si ngénte yi, di dem ci anniversaire yi. Waaw, ak Fosco yi nag, toj Fosco yi Guédiawaye yëpp, Pikine Est, lycée Limamoulaye, fépp moom toj naa ko.
Non, boo mosee 1000, 2000 yi, dootoo ko bàyyi.
Boo waaw, 500 yi surtout. Bii am na 500 pièces yoo xamante ni buñ la ko dee jox ba nga koy kii mu bari sa loxo nii.
Ndeysaan.
Da ngay demaat de boo xëyee.
Da nga fay daal di bàyyi lépp.
Loolu la de.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu nekk lu am solo. Ku nekk xam na ne waajur bu la yoree, dafa am lu muy bëgg ci yow.
Waaw.
Même li nga nekk lu mu baax baax baax, sa waajur day tëb bëtam, day tëb loolu. Ndax day bëgg rek ku sañ, comme ni ko olof di waxee, ku sañoon boo juree doom rek mu gën fi.
Dëgg la.
Nga jàng, après jàng bi nga dugg ci way bi, naka nga ko dundee woon ak waajur yi? Est-ce que yomboon na?
Waaw, jafewul torop quoi, parce que ñoom dañoo gis ni fulla laa ci def ak fayda, ba pare jël ko def ko muy métier. Ndax néew ma rek doomu géwal laa, mën naa way, damay bàyyi jàng ba ni ko fa kupp dem way. Avant maa dugg ci way, damaa def formation musique 3 ans, dem conservatoire, dem Douta Seck, jàng guitare, jàng way, jàng solfège. Ñoom ñu xam ne kii li muy def nii bëgg na ci dara. Te peut-être mën naa am coono yooyu ma ci dajoon tey mooy xaw a feeñ nii ba macha Allah, Sénégal ku ci tudd artiste boom kenn dootuma laajte. Donc ça veut dire que ñoom xam nañ ni man loolu bëgg naa ko, fulaaloon naa ko. Voilà, moo tax xëy na méttiwul woon torop.
Méttiwul woon torop torop. D'accord, mu nekk lu am solo. Yaa ngi fàttaliku premier son bi nga njëkk a def?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, mi ngi tuddoon des pédophile.
Pédophile.
Voilà.
Après nga ci doon xaar retour, mu génn rek tuuti déglu ko, nga xaw a découragé.
Non, pédophile dafa mu non, au contraire nag, son bi dama ko def, son bi jaaxal parce que dama ko defoon juste rek ak Paul Dogo, ma koy nuyu au passage. Ma ñëw studio di wayantu, mu enregistré ko. Sama benn xarit bu tudd Seydou Privé dugal ko ci benn chaîne YouTube am bu tuddoon Tamaji. Rek affaire bi def tollé bi ñëpp naan déception, déception kii, pédophile, pédophile. Te man xaaru moon boobu succès. Franchement, loolu daf maa sax jaaxaloon nag. En fait, nit dina njëkk a def son découragé ni teemaa bàyyi. Mais man wax dëgg Yàlla, premier son bi ma def, ñi may seetaan ñu bari xam naa ne dinañ xam li may wax. Dafa mujjoon def buzz. Macha Allah, mu nekkoon pédophile, télé yi doon ko teg. Te sax bëgguma woon télé yi teg ko parce que damaa sàccoon def ko. Ne yaa Njaay sama benn clip, sama benn grand defal ma clip bi. Buñ koy teg damay daw di làqatu parce que moment boobu maa ngi jàng ba tey pareegu ma, te bugguma woon wax dëgg Yàlla suñu waa kër di ma gis xam ne maa ngi def clip.
Yaa ngi def.
Waaw, mais mujj gi noonu la mujjee def. Après nag ci laa arrêté musique yeeg clip yeeg yëpp ba jàng, ba bi ma defee sama bac ba pare ci laa soog a reprendre nag activité musicale bi, waaw.
D'accord, ñu bari ñu ngi gën a xam Dior ci série bu mag bu fi amoon. Ñu koy nuyu lu baree bari, Boubacar Diallo, mu nekk suñu grand, wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp di ko tiitaroo. Ci série bu mu fi defoon muy Café avec, ñu bari ci la ñu gën a xam Dior. Naka nga defoon ba dugg ci biir série boobu? Dégg naa bi ñu jël sa son sax tàgguwuñ la.
Waaw, son bi biñ non tàgg wuñ ma, mais tàgg nañ peut-être label de production.
Doo ma tourné sama kii Dakar Buzz.
Label de
Luy sa problème ak Dakar Buzz?
Am ak ñoom benn problème. Label de production bi ma doon liggéeyal, ñoom lañ démarché son boobu noonu. Après, puisque maa ngi woon ci label bi, man produit label bi laa woon, fa laa nekkoon, te label bi ci boppam ñoom ñoo doon réaliser film bi. Benn la woon quoi que aska ñu jël Son boobu noonu def ko mu nekk bande originale film Un café avec.
Son bi.
Te macha Allah, après affaire bi nag def succès bu baree baree bare.
Boobu defagoo benn vidéo?
Boobu def naa pédophile ba pare.
Def, mais son kese la def, nekkuloon clip.
Non, pédophile clip la woon sax. Mais nit ñi mënuñu ma ci woon xàmmee parce que xam nga da après bu fekkee da nga def clip ba pare sànni ko génn toog. Kenn mënu la xam, defoo ci télé, defoo ci rajo, defoo ci promotion, kenn xamu la. Donc dañuy gis Dior way na pédophile rek, mais kenn mënul def liaison bi kii la wala kii wala kii. Voilà, ba pare entre temps sama voix changé woon na, baat bi changé na, xaw na màgg tuuti et tout, donc nit ñi mënuñu woon def kii bi. Voilà.
Mënuñu woon xàmmee.
Voilà, léegi nag comme nag dañu amoon nag contrat ak Gelongal que dañuy génne son bi sans ñu wane ma. Loolu moo nekkoon suspense bi, parce que après ñu bari dañu bëggoon xam kan mooy way dem naa ci café avec, kan mooy way dem naa ci café avec. Waaw, mais loolu la ñu waxoon daal. Donc mu nekkoon affaire bu rare ci genre promotion, parce que nit ñi léegi dañuy yàkkamti gaaw feeñ, wane seen bopp, nekk fu nekk. Mais man ba léegi nii sax dinaa dox taseeg nit te du xam ni man maay Dior Mbaye bi way.
Te da lay bëgg di déglu say
Waaw, te daf may bëgg chaque jour, daf may dal ba nii may waxee ak yow.
Mooy li dal Mbodja Mbaye sànq.
Waaw, tata Mbodja Mbaye song na ma ni ma yow ndekete Way way yi ma yàgg bëgg te pourtant avant émission bi toog nañ di waxtaan lu yàgg, mais sama kanam ba léegi mënul jël visage bi teg ko ci tur bi. Loolu daf may dal bu lu baree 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 bari, parce que man dama dul génn bu baax a baax. Comme man Yàlla may na ma baat, damay bëgg tout le temps di fësal voix bi. Def naa ko ci ay publicité yu dul jeex a jeex, prêté naa sama voix ci ay voix off yu baree baree bari. Nit ñi tout le temps dañ koy dégg, mais duñ ma gis.
Duñ la gis.
Waaw, man tout le temps nit ñi sama voix la ñuy gën a dégg, te tout le temps ñu ngi koy dégg, mais duñ ko kii. Ay vitale, ay kii, maa ngi def publicité, maa ngi jéggalu, ak ay produits yu bari Sénégal fii sama voix dam mi ngi fa. Voilà.
D'accord, mais ci biir film bi dem nañ ba mu yàgg ñu gis la ci biir. Est-ce que yeneen son yi nekk ci biir série bi yëpp yow yaa ko defoon encore?
Gisoo keroog maa ngi profité ci occasion bi di remercier Lions yi. Ma ni Sadio Mané maa damaa téye loxoom ñaanal ko Coupe d'Afrique. Néew ma nag maa ko ñaan, mais àdduna la ñu ne te kenn xamul làmmiñ bu am barke.
Ndeysaan.
Premier jour bi may njëkk a génn di tourner Un café avec, ci la ñu tase hôtel Rhinocéros bi nekk Saly. Ñu ñëw nuyoo man ak moom, mu jox ma loxo ni ma li ngay def nice na. Ma ne ko ah, yow it de li ngay def nice na, yàlla na nga gagné Coupe d'Afrique.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waxtaan bi sax xëy na bu ñu ko gënoon a yaatal ma ñaanal Coupe du monde, waaye boobu Rougui Diallo maquilleuse mi ngi ma taxaw pressing ma. Léegi nag moom bu ñu bëggee gagné Coupe du monde, est-ce que Sadio nu ma joxaat loxo rek ma ñaanal ko Coupe d'Afrique?
Gisaat la. Ndeysaan, mbégte la woon. Après gars yi jékki-jékki, comme ni nga ko waxee, xamuñu la woon, ñu gis la.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice. Boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Ñëpp ne kii la, kii la, mais lan moo tax gisaatuñ la ci série yi?
Waaw, série yi ma ñi ngi may contacter, mais moment bi xam nga rek jigéen da ngay toll benn moment marié, am bébé et tout ça. Donc musique bi tellement dama ko bëgg ba mënuma koy stand by sax, mais ni ma ci waroon a constaté vraiment, ku ne xam na ni des na. Parce que sëy bi daf ciy dox, mère de famille bi daf ci doon dox, voyage yi daf ci doon dox, lu nekk daf ci doon dox. Donc mënuma ci woon boole série parce que ku ne xam na ni tournage série dafa metti. Mais label de production yu mag ci série yi soxla nañ ma, soxla woon nañ samay image, mais amaguma woon jot bi. Mais actuellement nii may wax ak yow, pare nañ pour def benn série bu garaaw bu mag boo xamante ni moom léegi mu génn, incha Allah, waaw.
D'accord, mu nekk lu am solo. Dior bi muy génn bees, ñu bari dañ ko bëggoon parce que sa xeetu solo yi nga daan solo. Tellement que boo ko xoolee da ngay gis ne waa benn Yacine buubu sax moo taxaw, ah, africaine pire, kenn du ko weerante. Ñu jékki-jékki gis ne sa colin dafa changé léegi, da nga nekk trop ci yére tubaab bi. Lan moo waral loolu?
Non, pourtant changé wul sax, parce que man boo xoolee damay différencier, c'est-à-dire way bu ma génn rek li thème bi laaj noonu lay présenté woo. C'est-à-dire Baara Aawa bi ma koy génne dafa laajoon ñu def tenue africain, def ay tresses, def ay affaire pour wane dëggalaat africanité bi.
Bi may génnee Maa la fal, ku ne xam ne dama ñëwaat ci beneen facette.
Ci beneen facette.
Instant bi may génne Lii leer la, ñu ne dañoo gis ndaanaan, gis ay grand boubou, gis ay or ak ay ngalam.
ay
Voilà. Léegi fan yi génn son bu bees bi ma génne muy Dootuma la bàyyi, nit ñi dañu gis ay combinaison, gis ay coupe yu gàtt. Donc tout le temps rek dañuy bëgg a wane ne artiste moom doo utal sa bopp frontière. Dañ doon jéem di innover en fonction thème way bi. Voilà. Mais Dior moom, ku ko xam-xam ko ci Afrique, affaire africain, affaire dëggal boppam, affaire wane dëkkam, xam nga, affaire art ak yooyu daal. Man vraiment ci loolu lay gën sax nag di dox, waaw.
D'accord, mu nekk lu am solo. Ndax gagné nga ci musique bi ay trophée?
Waaw, macha Allah. Da moom loolu
moom déggoon naa gagné woon nga trophée wa àndoon ak enveloppe 20 millions.
Laal la.
Ak kër ak oto.
Yeewaay sam. Waaw, Baara Aw moom xëy na aw ma ci loolu, waaye am naa ci lu ëpp loolu. Mën naa wax loolu parce que jotuma ci carrément cash xaalis nii, parce que lenn loo xamante ni mosuma ko wax, mais je profite ci occasion bi di ko dénoncer. Man bi ma gagné prix bi au Mali avec beaucoup d'artistes Sénégal dans le monde, ay ñoom Aya Nakamura, ay ñoom Yami Alade ak genre yëpp, ñoom ku ci nekk ki gañ ñi gagné prix seen dëkk bi ñu demee seen waa dëkk, seen ministre de la culture, seen waa dëkk dañ leen a teeru, neexal leen parce que prix bi lool la. Mais man bi ma ñëwee bind naa sama ministère de la culture, mais aw ma accusé de réception.
Ba léegi.
Ba léegi. Xam nga loolu aussi c'est pas encourageant, parce que dara boo ko dee def, yow nga nekk ndaw di yëngu ci dara ba ñu discerner la ci, may la ci doole, yow boo ñëwee da ngay soxla dëkk bi nga nekk ñoom tamit ñu delloo la ci njukkal. Yaa ngi dégg? Donc man bi ma indee prix bi Baara Aaw Kama Awards.
Loo bokkoon ak ñaata dëkk?
Yu ma nekk bu ma bokkoon ak pays africain yépp, Queen africaine la, maanaam les reines d'Afrique. Képp kuy way nekk jigéen ci Afrique rek.
Bokkoon nga ci.
Bokkoon nga ci, nominé la. Man nag yamuma ci nomination bi nekk jigéen ci Sénégal, mais dama dem gagné prix bi indiwaat ko.
Macha Allah.
Macha Allah, journaux yi bind nañ ko, ku tapé Google da koy gis, Dior Mbaye remporte le Kama Awards, affaire bi def tollé, mais munoo fexe ba am accusé de réception ci di bind sa ministère de la culture.
Ñu lay tontu.
C'était décevant. Mais après da ngay xam ni garaawul quoi, parce que yow am nga ci mbégte, am nga ci bànneex. Beneen bi mooy tamit fan yee passé ñu nominé waat ma ci góor ñi, Wally Seck la ñu nominé, ci jigéen ñi man la ñu nominé. Donc mu amoon beneen raaye boo xam ne maa ngi waroon dem Atlanta, mais boobu malheureusement dama mujjoon décliner offre bi parce que mi ngi ma fekkoon ma nekk en état. Donc juste pour te dire que maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér, parce que man li may def tout le temps maa ngi sentir ni ñu ngi koy récompenser. Donc c'est quelque chose boo xamante ni c'est grand, mi ngi dafa rëy ci man. Voilà.
Kon daal soxla ngeen ndimbal lu nga.
Ah, may xool caméra bi, wax nga dëgg, lumière moo aveugle la. Ah, nga dëgg.
C'est bon, ah. Waaw, kon daal jàpp nga ne fi mu ne nii, fi mu nekk nii, yéen xale yi, rawatina xale yi nga xamante ni yéen a ngi yóbbu drapeau bi fu nekk ba noppi di indi ndam li, jot na pour état bi jàppale leen. Ah, kon bu ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni amu leen ndimbal.
Waaw, xam nga du question ndimbal sax, ndax wax dëgg Yàlla ñun li ñuy def, même buñ ci amul ku ñuy fay par weer wala état bi di ñu rémunérer, ñun ñu ngi ciy fayeeku d'une autre manière, parce que Dior ku ne xam na ne nit ñu ko bëgg bari na, te ñooñu ñu ngi koy teral ci seen doole, ñooñu ñu ngi koy woo ci seeni xew, ñooñu ñu ngi koy soxla. Donc loolu rek récompense la. Mais ñun li ñu gën a bëgg mooy yëg-yëg bi, parce que ku ne xam na ni art day dundal dëkk. Art dafa bokk ci luy naatal dëkk. Donc ñun artistes yi, li Wally Seck di wax, jot na ñu amaat fuñ ñu tegaat, maanaam may ñu baat. Des fois bu ñu demee am benn discernation, bu ñu ñëwee bu ñu décerner ñu prix wala ñu am benn dara, n'importe quoi, ñu taxawaat may ñu ci wan nañu carrément cër la. Parce que tey li yooyu lii ñu def dem indi coupe, boo xoolee c'est peut-être pareil ak ñun li ñu def. Boo wayee maanaam sa dëkk ba ñu dem nominé la, jël la, nominé la Ci Afrique yëpp, jox la prix, loolu c'est du pareil au même, ndam luy ñëw ci biir réew mi rek la.
ci Afrique yëpp.
Donc loolu rek la ñu soxla. Bu loolu moom bu ñu ko mënoon a am ak aussi.
Dem de telle sorte que tamit suñu plateforme yi, parce que streaming bi da ngay gis ku génn sa single, doo ci am dara. Yow bruit rek ngay am, nit ñi dañ koy fecc TikTok koog yow, kaf koog yow, reetaan koog yow, mais en retour doo si am dara, parce que streaming bi Sénégal bariwul doole. CD kenn mënatu ko jaay, cassette amatul. Donc beaucoup de choses yoo xamante ni ñun dañoo bëgg li ñuy def rek ba mënuñu ko bàyyi, mais presque amuñu si dara.
Amuñu si dara.
Voilà.
D'accord, mu nekk lu am solo. Dior, digganteem ak artistes yi, amoo relation ak ñoom? Parce que da ngay nangu nag, parce que Dior doo ko gis fenn. Xëy na bon, benn côté mun nañ wax ne sëy bi la, ndax ku ne xam na Dior digganteem ak borom këram, dinañ ci ñëw. Mais nag gars yi ñu ngi sëy di demlante di dikkalante, mais Dior doo ko gis fenn, du Grand Théâtre, du Sorano. Très rare ngay dem ci benn artiste programme wala nga gis ko wala nga gis ko ak artiste. Lan moo nekk sa diggante ak artiste yi?
Waa
Comme yaa ngi gagné trophée yi rek, da nga leen xaw a xeeb quoi.
Allahu akbar, alaamun xaw la.
Xool algaz ni may nappee.
Man damay deman leen teg artistes yi, damay dégganteeg ñoom, damay leen di fréquenté, ñu may fréquenté. C'est que Sénégal léegi dafa am lu ñuy wax l'image. C'est-à-dire maag yow laal la, bu ma ñëwee seen kër sax ñuy togg mbaxal, li normal mooy dañ ko war a TikTok dugal ko Snap. Mais nit ñaa ngi gisante toog, ku ne téye sa téléphone te bañ a filmante, bañ a kii. Man maa ngi gisante ak artistes yi, ñi ngi déggante, maa ngi am ak ñoom kii, maa ngi demante ak ñoom.
Événement yi gisuñu la.
Si événement yi dama ciy dem.
Mais day rare.
Damay def ay première partie Wally Seck, damay dugg fii, damay génn, damay kaf ak ñoom. Ah non, yemuma ci Wally rek.
Dior dafa nank rek, Grand Théâtre bu amee 10 ci at mi, benn lañ la fay gis wala ñaar.
Waaye tam ak leneen tamit, parce que tam artiste tamit mënoo dem fuñ la invité wul. Yow mënoo sa nawle artiste di def dara te boolewu la ci, yow nga ñëw rek sol say dàll dem. Boo demee bu la nee yow loo fi wut, looy wax? Man ñi nga xamante ni sekk naa ak ñoom relation te ñi ngi may woo ci seen yëf, ñi ngi ma ciy gis. Mais ñi nga xamante ni aussi peut-être xamante bi amagul, voilà, wala toog bi amagul, mënuñu tamit ma dégg ni diw day def dara rek ma gàddu sama dàll ubbi bunt bi naan damay ñëw. Wax dëgg Yàlla, comme niñ naan lu xew muñ la yëgalul, boo fa tojee kaas yaay fay.
Te ñu ci bari dañ xam naa dañ lay ragal a invité parce que sa tëll rek day fay prix.
Non, man sama tëll fayul dara, ndax ñun ñëpp ay artistes lañ. Te ki nga xamante ni moo dem ba dajale ay mbooloo moom mënoo ñëw defal ko lu ko jaaxal. Fii ku ci nekk ak li ko Yàlla may. Mais c'est juste que loolu aussi war nañ ko defaraat, maanaam suñu digganteeg artistes yi, saafonte yi, duggante bi ak yooyu. Man par exemple, man ñun Géejawaay artistes yëpp ñun macha Allah benn lañ. Ay ñum Chérifou Diop sa bren ba ci sama rakk ji Jayla, ñëpp ñun ñëpp ay dañu ñooy nekk, ah ñooy nekk tout le temps, ñooy nekk. Jayla bërki démb la ñuy wax maak moom, sama single maa la fal, moom moo ko kër. Man ak moom dañuy waxtaan tout le temps. Chérifou Diop sa bren, ñun dañuy waxtaan. Adiouza la même chose. Ñun moom wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama, ku ñu ku fëgg ñu ubbil la. Ku te tamit ku ñu woo ci dara aussi dañuy bàyyi li ñuy def yëpp dem wuy si wuy ji la. Wax dëgg Yàlla.
D'accord, mu nekk lu am solo. Sànq wax nga lu am solo muy TikTok bi. Dior da daan raar. Da nga daan mën nga toog benn 5 ans, waxuma la.
Téléphone
Non, damay yokk ba 8 ans sax, ba 10 ans kenn daawu la gis. Da ngay def benn affaire rek demaat toog làqatu. Léegi gis nañu macha Allah tout le temps yaa ngi saafonte ak fans yi ci TikTok bi. Ba pare li ma ci gën a neex mooy yemoo ci say mbir. Koo gis ne def na lu neex rek, def na son bu bees wala def na affaire bu neex, nga ñëw toppaat ci defaat ko. Yëfu artiste yëpp ah, xeeboo ci kenn. Lan moo waral nga jékki-jékki rek commencé di affiché wu noonu?
Waaw.
Mën nga tourner ma Dakar Buzz bi nii, bu fekkee da nga am ak moom problème, man am moom même problème.
Non, ni ma kii bi la. Bon, wax nga, gis nga, mooy li ma la wax. Man dama bëgg musique, bëgg musique ba képp kuy way rek sama fans nga. Man sama téléphone musique yi ay waykat yëpp a ci nekk. Ku ci nekk mën naa reprendre sa son du début à la fin. Parce que man déjà même bu dul waykat, en tant que man mélomane laa. Donc du coup loolu mooy tax ku génne son bu bees maa koy njëkk a TikTok, ku génne way bu bees maa koy dinaa ko filmer, dinaa ko fecc. Donc mi ngi noonu. Li tax nag raar bi amoon, jékkuma jékki rek di génn, mais c'est parce que dama commencé di am tuuti jot. Xam nga nit di nga tolloon moment boo xamante ni pare goo woon ci yenn affaires yi, nga nekkoon di defarwaat wala nga nekk di am looy defar ci sa dund ba organiser ko ba mu pare. Après nag da ngay ñëw nag jëmmal sa bopp. Te man musique bi aw ma lu dul moom, aw ma lu dul fans yi nga xamante ni sama yaram day daw, parce que ñëpp wax ji benn la, dañ naan Dior loo génne it la, Dior loo génne buzz la.
Man loolu du man. Ñi ma ko def mooy ñi koy vu, ñi koy tiktokaat, ñi ma koy delloo. Man ñooñu laay sant, ñoom laay gërëm. Ndax ñoom tey lu ma nekk rek ak nu ma mel rek ñoom ñoo tax.
Ñoom ñoo tax. D'accord, mu nekk lu am solo. Sa diggante ak Alga, ku nekk xamoon nañ ko, mais dégg naa da ngaa jékki ci kon dàq ko parce que da ngaa amoon ñeneen ñu bees.
Wuy sama ndey.
Alga yow bàyyi ma ma def sama émission ni ma ko bëggee def.
Yaa ngi gis Alga mi du début bi yaa ngi ko fi gis ba instant yi fin bi yaa ngi ko gis. Alga man ak moom nii la ñu mës a def, man ak moom.
Mais tàggoo woon ngeen fi?
Non, tàggoowuñu woon. Moom moment boobu man dama ne déedéet, man moment boobu man maa nekkoon en état. Man dama génne Maa la fal décembre.
Dior, man ngay nax.
Barke alxuraan, man du ma fen. Dama génne Maa la fal décembre, mois de décembre, janvier, février ma jël grossesse. Nit ñi bari xamuñu loolu. Defuma benn promotion ci Maa la fal. Bi ma jëlee grossesse ma toog. Moom entre temps Alga manager bu mag a mag a mag la, kenn du ko téye ci fu amul dara. Il avait besoin de changer d'air. Am ñeneen, tey mi ngi ay artistes yu mag, ñoom Rema Diop, ay ñoom ñëpp.
Kon moom moo dem, Moo gën doon dem.
beaucoup de choses. Non, Alga geddul dem, mais dafa dem ba moment boo xam ne dafa jàll ci leneen. Man tamit ma jàll ci la ma nekkoon. Mu ngi noonu.
Léegi ngeen waxtaanaat.
Ah.
Ngeen waxtaanaat.
Non, daf ma xam ni rek Alga moom mënul ñàkk sama dund.
Ndeysaan.
Ndax daf maa yërëm. Alga, carrière Dior moom daf ciy bokk par force. Waaw, ndaxte moom la daal koo xamante ni loo bëgg mi ngi ci. Loo taxaw mi ngi ci sa wet. Yërëm la, di la dégg chaque jour, taxaw ci say mbir ba mel ni moom moo ko moom. Xam nga rëyul, yëgul succès. Te lu mu la wax dëgg la, moo ne ci moom.
Boo tisolee sax mu partagé ko.
Waaw, même bu fekkoon dañu jote woon man ak moom ba ku ne dem sax, man su ma toogee réfléchir xam ne kii moo gën ci man, war naa mën a delluwaat ci moom. Rawatina jàmm rek moo fi mas a dox. Waaw, parce que nit ki sooy ànd ak moom rek, àndal ak moom si dëgg. Parce que nit ki nga xamante ni dalaa jël dénk la léppam, jox la léppam, toog di la déglu, nga jël ko di ko bal sangs ak di ko ping pong ak di ko tegee ne nekk ci sa bopp, kooku noonu bu demee ba ximmali ko dina xam ne yow mii doo waaja. Waaw, Alga nag jàmbaar la, gor la. Ma di ko gërëm bu baax.
Macha Allah.
Waaw, kenn du moom.
Kenn du moom, d'accord. Mu nekk lu am solo. Dañoo nekk ci Saint-Valentin, xam naa dinañ ci ñëw sànq ci fin bi. Moo tax bu kay di jaay fleur wala ma borom fleur bi am lampe bi ma yàlla ko dédicace. Dinañ ci ñëw léegi. Def nga ay single yu baree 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 bari. Ban nga gën a am retour?
Single yi ma def yëpp nag, dem naa laa gën a am retour. Nit ñi ñu ngi naan Maa la fal, mais parce que Maa la fal moment bi dafa tombeek rek technologie bi avancé ba ku ne jot ci. Mais li ma am si dem naa si retour, parce que dem naa toog naa 2 ans yoo xam ne sénégalais yi kër goo dugg nit ñi dañ koy wuyoo téléphone. Dem naa fu ma dugg, supermarché boo dugg dañ ko fay teg, marché boo dem, télé boo dem, dem naa, dem naa, dem naa, parce que dafa àndoon ak buzz un café avec. Donc dem naa nekk na loo xamante ni moom mooy single bi nga xamante ni moom a gën a indil aussi rentabilité, parce que am naa ci ay contrat yu dul jeex. Comme ni ma ko waxee, Maa la fal dafa nekk single boo xamante ni moom siiw na quoi, parce que dafa ànd ak jamono. Mais man defuma ci promotion, defuma ci dara, parce que comme ni ma ko waxee, dafa génn tombeek ma nekk en état, voilà. Mais dem naa moom, dem naa beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Waaw, sama coup de cœur la.
D'accord. Ñu daan la gis ngay toog ay at yu bari doo génn. Jamono ji nga génn wane sa bopp, ñu gis presque mën nañu wax benn un an wala lu ko xaw a manqué sax, di nga def benn single bu neex, bu am doole ak ay sañse yu graaw génnee ko. Kan moo nekk sa ginnaaw?
Waaw, man nag wax dëgg yàlla, kenn nit du ne kenn nekkul sama ginnaaw, parce que koo gis am na ku koy dooleel. Mais man Dior dama yor sama propre, mën naa ni structure la. Waaw, du ma ko tuddee label parce que label dafa rëy, mais sama propre financement, sama propre structure, ma ko tuddee Malafal Production. Ma ciy góorgóorlu di ci taaba taaba, maanaam di jéemal sama bopp. Wax dëgg yàlla, ndaxte nit ki tamit soo bëggee dara di ko def te gisoo ku la ci teg loxo, da ngay jéem a góorgóorlu. Mais nag du tee label boobu am na ku ma ko associé, koo xamante ni vraiment moom moo xool sama talent ba mu doy ko, mu yëkkati dooleem ak xelam mu sell boole ko ci ma booleeg li ma am. Ñuy doxal label bi. Macha Allah. Te yàlla mi ngi ciy def xéewal. Mais nag on n'exclut pas, parce que ñun soxla nañ producteur, soxla nañ promoteur, soxla nañ ku bokk ci mbir yi pour ñëw jàpp ci carrière Dior, parce que loolu man xam naa ni xaw na manqué tuuti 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 ci sama carrière pour ma mën a jël benn envol bi.